Fi leen yaroo. Boo ñëwee cim réew ñëpp def yaramu neen, defal yaramu neen. Bàyyi ma jeg dinaan la sa goro bi dalaa sonal, dalaa lëjël wit. Ku góor ki ni mu koy def te doom bu góor dafay jige yaayam. Ñu dar la nag, dangaa sonn, dangaa tàyyi. Téeméeri jeeg ju la dar nag naa la dangaa sonn, dangaa tàyyi. Ñu ngay muñ loo xam ne ku ci defoon dara teg la ko nga gaañu. Ngay faatu fa yàlla ñu fi daaw la. La ñuy muñ a piir, la ñuy muñ ñoom moo piir ñoom. Nan la yaa ko nangu di, yaa ko nangu. Topp kii rek sa goro bi di la bëgg a rey, sa njëkkali di la bëgg a rey, yaa ko nangu. Dur laa war a génne fii. Moom boobu bollox gi moom tuuti ci des moom pour mu faatu. Ndax naqar Sénégal laa gis a dëkk boo xam ne dangay bàyyi sa 6 kilo sa biir kër na ci liibarub jàmbur di ko wër di tuñ tuñeeg moom fu ne, te am loo war a wax te waxu ko. Bon dafa jot ñu yeewu. Moo jeeg ji ñu takkal wujju, ñu soppaliku gan wër la naan la yaa ko mën ba nga paree du tey te ki da ngay moroma. Yaa ko dàq, yaa ko ëpp, yaa ko sut, doo moromam. Mais mbir mi du foofu. Ci yàlla waa ji fanaan fii di fanaan fee, moo xam ki mën, moo xam ki pare. Noo koy siisee bu guddee moom borom kër bi tëdditi, da nga xam ki pare ku parewul. Kii aye fii di aye fee, kookoo xam ki pare. Moo tax sëy dafa laaj porte. Doo tijjil sa bopp, di ko tëjal sa bopp, di xam li ngay xamal sa bopp. Mais topp nopp góor ñi di ko yëy rek, topp nopp góor ñi di leen yëy rek, di leen yëy yow sa côté nay neex rek yow. Yow na oto yi di dàqe tarkal la, yow nay neex rek yow tarkal la, yow na lépp di gurguru sa côté. Faale woo benn mbokki jëkkër. Boo sañoon sax ñëpp gaañu, nga moom sa bopp. Góor ñi dee leen yeewu, góor ñi dee leen yeewu. Tooxi doona yu bari yéen a ngi ci dugg, jigéen ñi leen ci duggal. Moo tax des fois nga gis góor goo xam ne day daw a daw a daw ci kaw jigéen ba xam ne lii c'est pas normal. Taay koo fi dégg ñoo ñu ngi maye. Taay di li may woo ci ay jigéen naa ma dañ maa takkal wujj comme suuf. Góor ñee bëgg a dee, booy bëgg a dee danoo sonn, noo sonn de. Barke Alaaji Fallu fan yi li may woo man Mbodj Mbaye tata boo jëng dañ ma doon takkal wujju démb, barki démb ci dimanche dañ ma doon may wujju de. Awaa mën ta ñàkk di, il faut wujju gi dikk di ndax changement di am. Bu la rendee fi nga dem fee ñu faj la, waaye ñëpp yi daggandoo ndey mitti de. Te leen seen sëy